Dëgg la.
Mooy Sénégal.
Dëgg la.
Jërëjëf yaa imaam.
Waaw.
Beneen ponk yaa ngi doon wax sànq itam naan Serigne Cheikh Thioro Mbacké dafa déggal lool Ousmane Sonko ci wàllu politique.
Waaw.
Waaye dafa am keneen koo xam ne itam man jàpp naa ni dafa déggal le président Ousmane Sonko ci wàllu politique, mi Abbas Fall. Ndax lu bëri jaar na fi. Ñu mënoon ko fal poste bu nekk. Waaye boobaak léegi mu am ci benn taxawaay. Fii yëf yi toll. Ba tey mu doon meeru Ndakaaru Ndiaye. Bañ naan sax Ousmane Sonko le maître du jeu.
Waaw.
Oui, naka nga ñu ko mën a jàngatalee ak itam Barth moomee naka la def ba perte mairie bi?
Waaw, Abbas.
Ibnu Abbas.
Waaw, Abbas. Ndeysaan, man kontaan naa lool.
Ndeysaan.
Bég naa lool bi ñu ne ma Abbas lañ fal.
Abbas.
Gis nga, dafa am benn kilifa bi ko ñoom Barthélemy di dàq ca mairie ba. Daf na ma Ousmane dafa wax Abbas ne ko bu ma dégg sa làmmiñ. Waaw, bëgguma dégg benn wax, bàyyil noonu.
Bàyyil noonu.
Bàyyil noonu. Est-ce que dégg nga Abbas wax?
Déedéet.
Waxul ba léegi, parce que boobu kilifa gi jox na ko ndigal. Lam ko jox mu appliqué ko. Xam nga Pastef, daanaka del xool rek ñi ciy gën a appliqué ndigalu Sonko, nga xam ne du ñu wuuteeg moom, ñooñu toujours dañuy jëm ci kanam. Waaw, dee ci bàyyi xel. Abbas ci boppam, man moom ma wax. Làmmiñam sama nopp, dégg nga, mu ne ma man, bu ma toogee Ousmane Sonko wala ma wax ak moom li may wax ba pare, man amatuma xam-xam. Waaw, mu ne man li Ousmane wax rek.
Loolu lay kolute.
Waaw, mu ne ma man lu Ousmane wax rek loolu laa wax, dégg nga. Mu ne non, c'est-à-dire que da ngay dem ba nga xam ne sax da nga naan dañoo ëppal ci gëm giñ ko gëm.
Wallaay.
Waaw, te Abbas intellectuel la. Boroom xam-xam la, jàngalekat la. Mais bu la Yàlla mayee leader bu mu mayul kenn, da nga koy déggal nu kenn déggalewul leader am. Waaw, man jàpp naa ne Pastef seen force dëgg-dëgg da cee bokk mooy déggal gi ñu déggal seen kilifa gi. Waaw, ku ci nekk rek yaa ngi toog.
Wallaay.
Fu ñu la jëmale nga jëm fa.
Nga jëm fa.
Waaw, tey Abbas mi bu ko kilifa gi ne woon bàyyil mairie bi, tey mu bàyyi ko. Bu nekkoon bul am benn poste, du am.
Du am.
Du ko toppatoo sax. Moom li kilifa gi bëgg rek noonu lay def.
Tey.
Yal na ko Yàlla barkeelal.
Allahumma amin.
Ndeysaan, daf ma wax ne ma bi mu bëggee dugg ci politique, yaayam daf na ko woon yow bul kii, bul dugg ci yii nii, yow doo mën a amul ñii munoo ànd ak ñoom, tellement que révolutionnaire la, bañkat la. Bi muy dugg ci Sonko, bi mu ko waxee yaay ji daf na ko munoo ànd ak kenn. Waaye bi mu ñëwee nee na li mu gis ci Ousmane Sonko mosu ko gis ci nit. Waaw, mu ne lii laa doon seet ci àddina bi. Ba Yàlla boole ko ak moom tey. Waaye sant Yàlla. Xam nga Alburaaq Barth kenn tooñu ko. Moo tooñ boppam. Kenn waru ko.
Ci naka?
Moo war boppam. Gis nga, defe naa ci li ma jàpp, mooy Ousmane li bokk na ci li ko gën a métti ci àddina, mooy taxawaay bi Barthélemy amoon ci moom bi mu nekkee si jafe-jafe yi. Tellement que daf ko wóolu woon, dafa amoon ci moom confiance. Ousmane, ñi ko jege ñëpp xam nañ ne kenn du ko wax bàyyil diw, du nangu ko tudd nit. Même boo ki ko jege, boo xamee ci moom défaut, boo ko waxee yow ci sa kaw la jëm.
Daa mën nitam.
Noonu la mel. Wóolu waa ji, wóolu boo xam ne fa mu ko tegoon kenn mënu la ko wax, parce que moom li nga ko wax rek lay gëm. Ba mu gis contraire bi. Waaye sa waay nekk fii naan ko su ma ko génnewul ci kaso bi dina nëb ci kaso bi. Dégg nga maam, di wax waxam yooyu noonu. Ki ñun dañoo jàng politique, dégg nga, ñun dañoo xam politique, ñun Ousmane Tanor Dieng moo ñu yar, ñun Samba ñu yar, Demba ñu yar, dégg nga. Jëf-jëfam yooyu noonu, mairie de Dakar kenn joxuma ko, weddi.
Weddi.
Weddi teraanga jiñ la defal, dégg nga. Te am na kilifa koo xam ne dafa dem ci Ousmane Sonko ci jamono yi bi ñuy def mairie. Mu ne ko Ousmane, bàyyil Casamance te ñëw nekk maire Dakar, boo fi nekkee candidat da ngay gagné. Xam nga lu ko Ousmane tontu?
Lu mu tontu?
Ne ko joxe naa sama kàddu ba pare, jox naa ko Barthélemy, ne moom lay def maire.
Man du ma joxe sama kàddu ba pare di delluwaat ginnaaw. Kooku tey loolu yëpp tey guddi yi gën a métti ci histoire politique am. Nga wan ko gannaaw. Ba pare yemoo ci di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kawam.
Allahu akbar.
Ah, képp koo xam ne da ngaa bëgg Sonko ba bëggantuwoo ko, mu créer la ci mairie bi. À cause de loolu ci la dàqee imam Khalifa Babacar Ndiaye.
Mu baax mi.
Waaw.
Cey.
Imam Khalifa Babacar, bëgg gum bëgg Sonko wane ko, waa ji écarté ko, dàq ko. Mais léegi Yàlla nag moo ñëw.
Wallaay.
Waaw, en tout cas man lii bettu ma, man moom lii moom bettu ma.
Bettu la.
Déedéet, parce que Sonko ne ko wax dëgg Yàlla, ku ko war Yàlla dina la ko wan.
Dafa am benn photo bu ma la bëgg a won.
Waaw.
Bëgg naa ci benn jàngat bu approfondi, bien vrai que envoyé naa ko ñu bëree bëri, waaye la ma ca bëgg a dégg dégg.
Waaw.
Dégguma la ko.
Bismillah.
Penda, may ma photo bi ñii.
Waaw.
Lii.
Waaw.
Lan lay tekki?
Abbas.
Président.
El Malick. Allahu akbar. Ndeysaan, ca Yàlla, ca Yàlla sama borom. Ca Yàlla sama borom. Ah, Yàlla mooy buur.
Yàllaay buur.
Yàlla mooy buur, parce que ñii ay gor lañ daal. Gis nga.
Lii ku ko xool xam ne yàgg na.
Waaw, te gis nga li am solo ci ñii nii. Man damay wax ne Ousmane war na sant Yàlla.
War na sant Yàlla.
Waaw, parce que bi mu nekkee ci digg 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 xeex bi, ñii ñëpp ku ci bëggoon milliard Macky Sall jox la ko.
Wallaay.
Mais kenn nangu koo bàyyi. Ñoom ñëpp taxaw sacrifié wu. Xoolal la mu El Malick Ndiaye ba.
Bracelet ba.
Bracelet ba ñu takk ci lam ya. Moo tax dama doon wax ne.
Moom am na lu mu ci wax sax barki démb.
Aha.
Waaw.
Waaw.
Ma fàttali la ko.
Waaw.
Mi ngi wax naan bëggul woon takk li nga xam ne moom mooy bracelet électronique bi. Il a fallu que maître Bamba Cissé moo woo le président Ousmane Sonko, mu ne ko takkal lam bi parce que yow soxlawul la ci biir, mais ci biti la fekk pour nga wéyale communication bi.
Waaw kañ, xam nga lam boobu.
Maa fekkee.
Alburax.
Naam.
Am na genn julli, xawma benn gàmmu. Sa waay def benn vidéo di wax ak waa Jolof. Ne mënumaa ñëw parce que dañ maa tere ma ñëw. Mais vidéo boobu métti na ma métti goo xam ne maag Yàlla doon ko xam.
Allahu akbar.
Parce que xam nga damay xool, dama ne kii tey lii yëpp liñ ci jublu rek mooy humilier leen.
Humilier.
Toroxal leen. Waaw. Man la mu El Malick Ndiaye ci la ma Yàlla xamalee ne ñi leen takkaloon lam yi ci kaso yi la ñuy mujj, te lam yi ci seen tànk lay mujj.
Allahu akbar.
Barki Alquranul Karim.
Ismaïla Madior.
Waaw, ba ma gis nga bi may wax loolu nit ñi, parce que dama xam ne li tooñ la.
Wallaay.
Dañu bëgg a toroxal jaami Yàlla yi, te Yàlla du nangu loolu. Te Alburaq, lam yi des na de.
Ah di.
Lam yi.
Des na.
Wallahi des na. Am na fi yeneen kilifa yoo xam ne dinañ leen takkal lam.
Allahu akbar.
Waaw, al jazaau min jinsil amal. Li nga leble rek lañ lay Amul sax werante.
lay fay.
Waaye nag ñii nii ay gor lañu. Nitu gëm-gëm lañu, nitu principe lañu. Xam nga ñii jànguñu Machiavel.
Déedéet.
Gëmuñu Machiavel, toppuñu Machiavel. Lu nekk Macky Sall def na ko ak i nitam pour jënd ñi nga xam ne ñoo wër Ousmane Sonko, mais mënuñ cee jënd kenn. Toujours ñu dëgër. Moo tax kuy wax yenn wax yi ci ñoom ñi da ngaa xamul. Parce que ñi jéggi nañ ay milliards, tegal nañ leen ko, xooluñu ko.
Wallaay.
Te jamono jooju soxla nañ ko. Moo tax ñii dañ leen di ñaanal Yàlla. Tey Ndakaaru mu ngi seen loxo, parlement bi mu ngi seen loxo. Réew maa ngi ci seen loxo, avenir u réew maa ngi ci seen loxo, avenir u Afrique sax laa wax. Tey lu ci baree bari Yàlla ci xelaatu Ousmane Sonko la ko teg.
Allahu akbar.
Waaw, yal na Yàlla woyofal yen bi.
Allahumma.
Yàlla gën leen jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla lafal leen seytaan.
Amiin. Fallou Gadiaga, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu tam.